Ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ca Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem moo fi nekk, ci xarala gi ni ngeen ko miine Serigne Abdoulahi Samb moo fi féete. Nu dellu si ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo seq ak yéen àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu di tegal fanweeri minute. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allah, sunu yeneen mbokk yi ci dëkk bi it ñoom ñëpp noo ngi leen di siyaar, tey ñaan ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Jotaay yi nga xam ne baaxoo woon nañu ko def ak yéen bi ñu duggee ci weeru ndeyu koor ba léegi, muy saxru rajab, xam ngeen ne ñi ngi ko jagleeloon ay thèmes yu jëm na ci julli. Jotaay bu njëkk ba ña nga ca doon leeral yenn ci tomb yi war a mën a tax, wala ci illa yi war a mën a tax ñu fonk julli. Ba nu ca jógee demoon nañ ca waxtu ya nanu ca jote, moom itam muy lu am solo, muy lu yéeme, waaye muy lu laaj nag ak farlu. Waaye ba nu ca jógee jotaay bu mujj bi jéem nanu woon a wax ci julli gu ràññiku la, muy julli tukki. Ña nga woon ak su téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi, muy aljawharu nafis fi aqdi nasri al axdari ar rais. Ña nga tëje woon waxtaan wa ca julli tukki. Bu nu ko bëggee fàttali ci gàttal, danañu tudd rek juróom-ñaari anam ya nga xam ne am na ca, juróom-ñaari doxalin ya nga xam ne moo ca fis. Ñeent ya ñu muy war ñu bëgg ñu tegaloo ko nam tegaloo. Boo ca def fekk man nga ba ko jiitu woon, sa julli du baax. Muy taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Waaye mu am yeneen ñett yoo xam ne ñetti anam la, ñetti doxalin la yoo xam ne julli ku mënta jóg, ku mënta jóg toog, nga xam ne tëdd rekk la man, muy tëdd wetu ndeyjoor, tëdd wetu càmmooñ, wala nga jaaxaan. Ñett yu mujj yooyu nga xam ne mooy julli ku mënta jóg, ku mënta toog, noonu lañ ko taamoo, waaye bu la neexee nga man yépp ba noppi seet bu la ci neex nga def ko. Bokkut ak ñeent yu njëkk yee nga xam ne mooy ñeent yee nga xam ne nañ ko tegalee na lañ bëgg nga di ko defee noonu. Yow mi wopp, yow mi julli, yow mi war a julli te wopp, nga xam ne doo mën a jullee nañ ko bëggee, muy taxaw jonn, taxaw wéeru, toog jonn, toog wéeru. Tey nag digoon nañu leen ne danañu ñëw ak yéen ci mbirum xibla, maanaam Xibla mooy fa ab jullit war a jublu bu dee julli, loolu mooy xibla. Bu ñu jógee ci xibla, am na ñetti tomb, ñetti laaj yoo xam ne bëgg noonu caa ñëw ci ak leeral. Ñaar yi sax laaj la, waaye benn ba moom ak leeral la goo xam ne ñun maanaam ñoo ci bëgg def ab taxaw seetlu. Loola ca kanam lay doon bu ñu jógee ci wax ji nga xam ne moo jëm ci xibla. Xibla, mbokk yi, mooy fi ñuy wax ñun penku. Ñun penku lañ koy wax, penku. Maanaam boo ne woon julli di fan lañu war a julli jublu, boo ko laajoon ab sénégalais boo xam ne ab gëstoom ci yi sori, da lay wax penku. Julli yi penku la ñuy jublu. Waaye déedéet, ñi nga xam ne kaaba ga da leen a féete penku, ñoom ñooy julli jublu penku. Waaye ñi féete kaaba ga yeneen gox, ñoom kaaba ga la ñuy dàkk. Kon jullit yi bu ñuy julli kaaba ga la ñuy dàkk. Waaye ñun gannaaw kaaba ga dañoo féete penku, ñun dañoo féete sowu jant. Jant bi du ñu jóge penku, maanaam ci di fenk ci sun côté sharq. Loolu moo tax ñu faf tudde foofu penku. Comme suñ côté xarbu fi jant di soyee, ñu tudde ko sowu jant. Maanaam sowu jant ak penku jant, maanaam fa muy fenke ak fa muy soyee, foofu la tur yooyu jóge. Waaye xibla mooy fi ab jullit war a jublu bu dee julli, bu dee julli. Muy nag muy kaaba Yàlla ga ca Màkk. Boo demee ca kaaba ga, buñ fay julli, ña nga xam ne bu jant bi fenk dañ koy won gannaaw, ñooñu sow la ñuy jublu, ndax kaaba ga noonu la leen féete. Ña nga xam ne bu jant bi sow, ña ma ngay fooye, ma ngay féete seen cetang loxo càmmooñ, ñoom kon dañuy won maanaam seen penku, seen tànk, seen loxo càmmooñ, sow mooy nekk seen loxo ndeyjoor. Ci misaal, ñi nga xam ne miin nañu Tuubaa, gannaaw fi lay waxe, donte ñi nga xam ne nekkuñu fi du ñàkk miin nañu ko. Maanaam jumaa ji ci pénc mi, bu fekkonte ne mooy Kaaba ga, ñi nga xam ne xam nañ booru armele, maanaam armel yu njëkk yi, xam nañ booru kër Sëñ Fallu, xam nañ booru kër gi nga xam ne moom la ñuy wax kër mag moom, wala kër Sëñ Mbàkke Madina, wala tëlib Njuga Kebe bi, defe naa moo gën a fees tëlib Njuga Kebe bi, ñi fi nekk ak ñi dëkk kër Sëñ Saaliw wala kër Sëñ Ibrahima, kër Sëñ Ibrahima Mbàkke. Bu Kaaba gi nekkoon jumaa ji, ñépp, ñoom ñépp, ñeenti gox yi, gox boo ci mën di nekk, jumaa ji ngay jublu. Ñu nekk kër Sëñ Fallu, jumaa ji la ñuy jublu. Xanaa kon penku nekk seen loxo ndeyjoor, soowu nekk seen wàllu càmmooñ. Waaye ñi ne ci tëli Njuga Kebe bi, ñoom jumaa ji la ñuy jublu. Ñoom ñoo jublu kon penku, ñoo jublu wàll gi jant yi fenke, waaye wàll ga jant yi sowe ma nga seen gannaaw. Waaye ñi féete kër Sëñ Ibra wala kër Sëñ Saaliw, ñoom itam jumaa ji la ñuy jublu, seen càmmooñ nekk seen wàllu penku, seen ndeyjoor nekk seen wàllu soowu jant. Waaye ñi féete penku, ñoom bu ñuy julli jublu jumaa ji, dañuy won penku gannaaw. Foofee ni jullee it fa dañ koy won gannaaw, won maanaam jublu wàll gi jant yi sow. Ñooñu sow kon mooy seen xibla. Nga xam ne kon noonu la kaaba gi mel ci ñun. Joxe naa misaal ci jumaa ji ci ñi miin Tuubaa, doonte dëkkuñu fi, waaye kaaba ga it noonu la mel. Boo demoon ca kaaba ga tey, bu julli jotee, wàll gu ne foo mën a féete kaaba ga, booy julli da ngay jublu, da ngay jël sa xar kanam jëmale ko kaaba ga, won ko gannaaw. Ñépp gannaaw la ñuy won kaaba ga bu ñuy julli. Ña féete ndeyjoor, ña féete càmmooñ, ña féete sow, ña féete penku, ñépp dañuy jublu kaaba gi, won ko gannaaw. Kon loolu mooy penku. Léegi nag loolu yomb na ci ki nga xam ne dafa nekk foofa di seen kaaba ga. Ci misaal, ñi nekk ci péncum Tuubaa mi jublu jumaa ji yomb na leen, ndax ña ngi koy seen, ña ngi koy seen. Ña nekk Màkka Seen ki seen xibla, xibla bu yomb la, ndax xibla booy seen lay doon, dañ koy seen. Waaye ñi nga xam ne dañ koo sori, maanaam séenuñu ko, ñoom itam seen xibla du tee dañuy fexe ba jublu ko, waaye foofu nag la gëstu ba dare. Waaye xibla, bokk yi, lu ñor la, lu am solo la, ndax bokk na ci sart yi tax julli wér gannaaw bu mu la waree, nga fexe ba jublu kaaba ga. Foofa lañ war a julli jublu, nga fexe ba jublu benn, nga séen ko wala séenoo ko, nga nattale ko. Nattale mooy nga def say xàmmeekaay, say màndarga, say takk, ba mën a mu wóor la ne loo sori sori kaaba ga, sa xar kanam bi, sa maanaam sa kanam gi foofa nga ko jëmale. Loo ko sori sori sori, war ngaa wut say takk, wut say màndarga, ba nga xam ne boo dee julli foofa ngay jublu. Xibla nag, jublu fa, nee naa sart la ci sarti julli yi. Boo demee ci téere dañoo xam naan istiqbaalul xiblati shartun min shuruti sixati salaati bil kitaabi, yaani bil quran wa bis sunna nabawiya wa bil ijma. Kon jublu xibla, jublu penku, jublu ca kaaba ga ba dee julli, farata la ci alquran, di farata ci sunna Seydina Muhammad, di farata ci dajeg boroom xam-xam. Te ci takk yooyu, maanaam ci màndarga yooyu, ci la jullit di war a sukkandiku ci li muy def lépp. Luy nekk farata ci yooyu la koy nekk. Alxuraan moo ci jiitu, sunna Seydina Muhammad moo ci topp, ijmaa moo ci topp, xiyaas ak ya ca topp. Def naa 10 la, waaye ñeent yi ñooy yi nga xam ne ñoo jiitu: Qur'an, sunna, ijmaa, xiyaas. Ñu xam ne julli nañ lu yàgg ci lislaam di jublu feneen, maanaam xibla ba nga xam ne moom la fi lislaam fekk, diine ju ko jiitu woon yore ko, muy baytul maqdis. Xibla boobee julli nañ lu yàgg di jublu foofa. Seydina Muhammad jot na julli, ñu jàngal ko waxtu yi ak melokaan yi, waaye waxuñu ko fan lay jublu. Moom itam mu continuer doon jublu fañ doon, maanaam ci barab yi gën a, yi nga xam ne bokk na ci yi gën a màgg, ñu doon julli du fa jiitu, maanaam ñu doon julli jublu foofa, muy baytul maqdis, Jérusalem. Def nañ ko lu yàgg, waaye sun borom seetlu na ne ñu bari ci julli di ba ci Seydina Muhammad bëggoon nañ ni ñu amee seen diine bopp, am seen téere bopp, dem ba am seen julli bopp. Bu ñu sañoon nag am seen xibla bopp. Yàlla ci boppam moo ko nettali ci alxuraan, nee na Yàlla nee na xam nañ ne yéen a ngi xiin xiin yi bëgg seen xibla bopp, danañ leen ko wutal. Gis nekk tey dee leen julli di jublu almasjidul xaram. Fu fi ab julli nekkete ci kaw suuf, na bàyyi masjid baytul maqdis boobu mu doon jublu, fa lañ doon jublu njëkk, di jublu léegi ci kaaba gi. Xat nara wala xat naree ca ñenn ña, xat naree taqallubu wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka xiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum. Loolu mooy ndigal lu mujj li. Fa mu fekkoon julli du njëkkee doon julli du fa jublu, mooy Jérusalem, baytul maqdis lañ doon jublu, ndax fekkoon nañ muy barab bu ñuy jublu, barab bu ñuy jublu ci jaamu Yàlla yi. Diina jënu jiitu, xeeti julli yan doon def, donte wuute naag yi, foofa lañ doon jublu. Saa suñuy dàkk Yàlla rek, foofa la ñuy jublu. Bi diina ji ñëwee nag, ñu am sunu julli bopp, tàmbali di julli jublu foofa, di xaar ndigal Yàlla nag ñëw ne leen: léegi xam naa li ngeen bëgg muy seen xibla bopp, léegi bàyyi leen fii ngeen di jublu tey jublu almasjidul haram, muy kaaba ak Yàlla ga. Kon jublu penku, jublu kaaba ga, jublu masjidul haram ci kuy julli, Lu war la, farata la, ndax Yàlla moo ko santaan. Kon mi ngi ci Alxuraan. Képp kuy julli jublu feneen te tey ko, te tey ko, maanaam jërëlu la gëstu wala rek nga def ko muy lu yomb rek, woyofal ko, sa julli du baax, ndax da ngaa bàyyi benn ci yi tax a julli wér gannaaw bu waree. Boo demee ci sunna it, am na lool ay barab yu fa rot ay hadis yoo xam ne danay nettali xew-xew boobu. Ba ci gën a fes mooy bi nga xam ne Buxaari yi génn na ko, Muslim, ñu jële ko ci Malik an Abdullahi Ibnu Dinar an Abdullahi Ibnu Omar xaal: baynama annaasu fi salaati subhi bi Quba id jaahum aatin fa qaal: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qad ansala alayhi leyla wala qad unsila alayhi leyla wa qad umira an yastaqbila alxibla fastaqbiluha wa kanat wujuhuhum ila sham fastadaaru ila alkaaba, fastadaaru ila alkaaba. Kon xew-xew ba ku ko yëg rek da nga koy daal di jottali keneen ko yëgoon. Am na sax ñu nu fekk ñuy julli, ka ñëw yëg ne xibla bi léegi soppi nan ko, fekk leen ñuy julli, ba mu leen ko waxee dañoo daal di war ngi dañoo daal di nekk diis jublu fi nga xam ne foofu la ndigal li nekk léegi. Kon xibla lu sérieux la, maanaam penku gi nga xam ne fi lañ war a julli jublu lu ñor la ci ak julli. Ba tey Muslim génn na xadis bu mel noonu, mu jële ko ca Anas, sallallahu alayhi wa sallam kaana yusalli naxwa bayt al maqdis fa nazalat xad nara taqallub wajhika fi sama, ba aaya ba jeex. Ñu daal di bàyyi julli di jublu fañ doon jublu, tey julli di jublu ci barab bu yees bi nga xam ne mooy ndigal li. Kon jullit yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna maase nañ di jublu Kaaba ga bu ñuy julli. Mu bokk ci chartun waajibun min suruti sixati salaati, chart la bu war ci wéru julli kii julli, mu gëstu ba xam ne fii mooy penku. Kon nit ki kër gi sax boo fi ñëwee tuxu si fi, la nga war a njëkk a gëstu mooy kër gi fan mooy penkoom, ndax boo ko lijjantiwul ba julli jot, la ca des mooy rek gëstu ba mën naa gaaw, mën nga koo bàkkale, mën ngaa yàkkamti gëstu ba, te boo ko yàkkamtee farlu ga ca war mën naa ñàkk, mën ngaa julli jublu foo xam ne da nga mooy penku, mooy bu bari. Ndax léegi-léegi boo jullee mooy ko mooy gu ndaw, bu fekkente ne gëstu nga la nga man du yàq sa julli. Waaye li ñuy bañ mooy nga woyofal ko julli rek, maanaam xibla njort, xibla boo xam ne da ngaa jort ne fii penku, loolu mooy li baaxul. Xibla warul nekk xibla njort. Xibla bi yaqiin moo baax, xibla boo xam ne wóor na la ne fii moom bu newul màkk penku it, maanaam laal na ko, jege na ko. Ndax maanaam mooy ko lu bari yàqul julli, mooy ko maanaam mooy ko tuuti yàqul julli, mooy ko lu baree bari dëdd ko wala nga wan ko gannaaw wala nga féete ko ndeyjoor moo ko yàq, waaye xaw koo mooy tuuti yàqu ko. Léegi nag macha allahu bari na lool ay jumtukaay yuñ koy xamee. Boo demee ci ngir yi, ngir mu ci nekk muy alxanafiya, alshafiiya, alxambaliya, yooyu yëpp ngir yooyu yëpp ngir mu ci nekk xóotal na ab gëstoom ci loolu. Waaye comme gannaaw mënuma indi yëpp ndax jotaay bi du ko laaj, dañuy indi rek loo xam danañ ko mën a jëfandikoo. Kon danay yem rek ke ngir ma nga xam ne yaatu na lool ci sowu jant, tey amoon nañ ci ndigal ñun muy malikiya. Malikiya ci ngir imam Malik nee nañ ida kaana al musalli fi jihatin la yacrifu alxiblata fa ida kaana fi hadihi aljiha masjidun bihi mihrabun qadim fa innahu yajibu alayhi an yusalliya ila aljiha allati fiha dhalika almihrab, fiha dhalika almihrab. Su fekkee nekk nga foo xam ne Xamoo fu xibla féete te war ngaa julli, waaye xam nga fa daal jumaa wala jàkka joo xam ne yàgg na, te it julli di yàgg nañ faa julli. Yow nangu may nañ la nga tegtaloo ca jumaa jooja wala ca jàkka jooja, fa mihrab ba jëm, nga julli jublu foofa, nga julli jublu foofa. Kon loolu ba tey ak jàpp nal la. Ki nga xam ne sori na lool Makka, Kaaba ga mënu koo séen, meneen réew la ne, te fam nekk sax gan la fa, wala bu dul ganit sori na lool ay taax, waaye lu mu sori sori taax rek am na benn jàkk wala benn jumaa boo xam ne soriwut ca gox booba. Kooko dikk waaye na ko jaral jóg ñëw ba ca mihrab, ñëw ba ca julleekaay booba, mu xool fa mihrab ba jublu, mu màndargaal ko ci biddiw yi wala ci keram, parce que bu dee bëccëg bu ñëwee xam fi mihrab bi jublu, mu taxaw xool keram, xool nu mihrab bi demee ak keram, bu dee suba wala bu dee digg bëccëg wala bu dee ngoon, dana daal di mën a dem ca dëkkam, xam maanaam fa mihrab ba jublu, mu wut ab mihrab dëkkam wala këram. Bu dee guddi dana mën a xam bu fekkee weer am na, dana mën a sukkandiku ci ker gi. Bu fekkee weer amul wala maanaam te biddiw am, dana mën a tegtalu ci biddiw yi, ndax yooyu rek moo am. Bu dee bëccëg da nga mën a tegtalu ci sa ker, keru bopp, sa keru jëmm, yow sa keru jëmm. Bu dee guddi da nga mën a tegtaloo ci sa keru jëmm su fekkee weer am na, wala ci ay biddiw yi bu fekkente ne am nga ràññee ci wet googu. Nga xam ne kon li ma la wax ne la mihrab, maanaam penku, maanaam penku barab dañ koy gëstu, dalaa war a jaral dugg wata dem ca jàkk jumaa jë la gën a jege. Jumaa jë la gën a jege, na sa digganteeg jumaa ji sax di 100 kilomètre, war ngaa mën a dem ba foofa ak bëccëg, nga taxaw xam fa mihrab boobu jublu, nga taxaw sa ker xam mihrab bi nu mu demee ak sa ker ci waxtu woowu, bu dee suba, bu dee bëccëg, bu dee ngoon, nga doog a mën a dem fa nga dëkk nag, fa nga bëgg def sa julleekaay, jéem faa nattu mihrab. Donte am na yeneen système yu gën a xam-xame, waaye yii mooy yi nga xam ne lu nit jàngari jàngari war koo man. Boo yoree ay gët, boo dee xool, da nga mën a génne mihraabu fu mu mën a doon, nattale ko ci mihrab ba la gën a jege ja fa nga ne. Jàkka yooyu nga xam ne yu yàgg lañ ci àdduna, bu fekkee côté Sham la, am na jumaa ju mag ju fa nekk goo xam ne Banu Umayya ñoo ko fa tabaxoon. Bu fekkee ci Masra la, Omar ibn al-As mu nekkoon kilifa gu mag ci njëlbéenu lislaam defoon na fa benn jumaa. Bu fekkee ci fii ci Afrique la, ci Tunis, Masjidul Xayrawaan ma nga foofa. Bu fekkee Makka la, am na fa Masjidu Nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñeenti barab yooyu fu fi ab jullit nekk ci àdduna su mën ngaa seet fa la gën a jege ci foofu, mu jaral la dem ba foofa. Ndax fi mu ne même bu fekkonte ne Afrique gi yëpp Masjidul Xayrawaan dong moo fi am ci jumaa, da nga mën a jóge Sénégal. Sénégal xam nga bëccëg yan yoon la fi jant bi am. Fii ci Sénégal ñetti xàll dong la fi jant bi am, ñett yoo xam ne mënees na ko faf def wenn ci wenn xàll wi. Léeg-léeg jant bi léeg-léeg mu jaar ci digg xàll wi, léeg-léeg mu weta ñaamu xàll wa, dana ko weta ñaamu jaare ko wetu ndeyjoor, dana ko jaare wetu càmmoñ. Maanaam léeg-léeg jant bi day waawe ndeyjoor, léeg-léeg mu waawe càmmoñ, léeg-léeg mu jaar ci digg xàll wi. Kon yetti yoon dong la am, yetti yoon loo xam ne ci wenn yoon wi la. Léeg-léeg mu wetu ndeyjoor, léeg-léeg mu wetu càmmoñ, léeg-léeg mu jaar ci digg xàll wi. Kon bu fekkente ne xam nga fii jantub Sénégal fa muy xëyee ak fa muy jaar, nu fi ker gi di évoluer, nga dem ba masjidul, nga dem ba Tunis, dem ba xool mihraabu jumaa jooje, nga xool bu jant bi fenk ban position la mihrab bi jël ak sa ker. Bu digg bëccëgee, bu tàkkusaane, da nga daal di mën a jóge Tunis duggaat ca moyen ba nga duggoon, ñëwaat Sénégal, dëppale mihrab bi nga bëgg yow, fi nga bëgg a def sa jumaa ak bu Xayrawaan bi la muy sori sori. Maanaam ci kerug jant bi bu dee guddi, ci maanaam ci kerug jëmm jaw joo taxawal bu dee guddi, parce que jant bi ker gi du kerug jant bi, maanaam ker kerug jëmm la.
Mën naa nekk ab bant buñ samp wala sa jëmm yow mi taxaw. Kon yooyu anam la yu xereñ yoo xam ne mënees na ko jëfandikoo ngir lijjanti ab xibla. Kon wàll yi nga xam ne am nañ mihrab ci àdduna, noonu la fa nit ki jullit bi mën a génnee xibla. Hada xukmu aljihaad allati biha maxaaribun, fa in wujida fi jihatin laysa biha maxaaribun wa kaana yumkinuhu an yataharra wala yas'al ahadan illa ida xafiyat alayhi alaamatu alxibla, wa fi hadihi alxaala yalzamuhu an yas'al an alxibla shaxsan mukallafan adlan aarifan bi adillati alxibla. Beneen yoon a ngi nii. Ab jullit a ngi boo xam ne fi mu nekk sori na ñeenti gox yépp, sori na Égypte, sori na Tunis, sori na Sham, sori na Makka. Fi nga xam ne yépp am na ci ay juma, ay mihrab yu historique, ñu mën faa nattale ba xam fu ñuy julli jublu, sori na ko. Léegi ma nga feneen, ñu ne ko kon laajal ñi dëkk foofa. Boo bëggee julli, na nga laaj ñi dëkk foofa te di jullit fuy seen xibla, fan la ñuy julli jublu. Buñ la ko wanee rek mën ngaa sukkandiku ci ñoom. Waaye nag booy laaj it, bul laaj rek kuy romb, bul laaj kuy romb rek de, ndax kiy romb mën naa bañ a doon benn, mën naa bañ a doon jullit. Ñaar, mën naa doon jullit ba noppi nekk jullit bu sàggan, du ko farlu. Mën naa nekk jullit nekk ko farlu ba noppi jàngul xam-xam yooyu. Yooyu yëpp moo tax ka ngay laaj mbirum xibla, dañoo bëgg mu nekk mukallafan. Ñetti melokaan: mukallafan, adlan, aarifan bi adillatil xibla. Na nekk mukallaf. Mukallaf mooy ku masoor, koo xam ne yegg na ci at ñi togg ko jëf, kooku nga war a laaj. Waaye na nekk ku maandu, bu mu nekk rek koo xam ne moom yoonam nekkul ci, maanaam yitteem daal jëmaliwu ko ci wàllu sariya, wàllu diine. Waaye na nekk it ku am xam-xam ci yooyu mbirum xibla. Nga xam ne kon ba tey xibla niñ ko woyofale, da ngay gis koo xam ne day toog ba julli jot rek mu daal di seet rek la ko am xelam njëkk a jox rek mu daal di julli jublu foofa. Déedéet, xibla ëpp na lool, xibla ëpp na lool. Bu dee foo xam xiblaam, jullil jublu fa nga xam, te xam nga na nga ko teg ci xam-xam, parce que loolooy xam. Bu fekkente ne fii gan nga fi, xibla bi wóoru la, am na foo jortu waaye wóoru la, xiblam njortu amut. Xiblam sikki sàkk bu amee da nga koy leerlu, da ngay laaj ku fa xam, da ngay laaj ku fa xam. Kooku fa xam na doon koo xam ne xam na, masoor na, am na yitte ci, teyit ku farlu la, teyit ku xam, maanaam xam na, mën naa génne xibla. Nga ne ko waaw, kooku sax bu fa amul nag, ndax loolu day am. Fa in lam yajid man yasaluhu fa innahu yusalli ila ay jihatin yaxtaaruha wa tasixu salaatuhu, wa tasixu salaatuhu. Keneen a ngi koo xam ne barabam jegewut ñeenti barab yooyu jumaa historique yi am ci àdduna. Fii mu nekk it gisu fi kenn koo xam ne mën na koo laaj. Mën naa nekk sax foo xam ne du barabu jullit, ñeneen a fa nekk ñoo xam ne ñoom seen yitte nekkul ci yooyu, wala am na fa ay jullit waaye daal seen xam-xam jëmul foofu. Moom daal laaj na daal, waaye ka ko waxee lam ko wax léegi, ndax du fii, ñun de fii la ñuy jublu, maanaam lañ ko wax daal doyu ko, lañ ko wax doyu ko tax dëgërul. Ndax ke nga laaj xibla mu ne la ñun de fii am na ñuy julli jublu fii de. Loolu du xam-xam, loolu du xam-xam. Wala rek waa kër gi de fii la ñuy jublu. Waa kër gi bu fekkee dañoo mel ni man nag, amuñu xam-xam, seen yitte yëgul foofu. Waxuma la ak waa kër, waaye fii ci Sénégal léeg-léeg nga dugg ci jàkka joo xam ne boo xamee dara ci xam-xam xibla, da lay wóor ne jàkka ji mooy na xibla, da lay wóor, doo ci am looy sikki sàkk. Waaw, waaye benn nga comme mbooloo fa ne, te boo ko waxee mën naa yee fitna, ndax Sénégal moom farfarloo moom seen mbir la. Bu boobaa na ngay def mooy da ngay julli ànd ak ñoom rek, bu la doyee, bu la doyut.
Nga dem julli ji feneen, wala boo jullee bu noppi nga dem julliwaat. Yooyu yëpp ay pexe la. Waaye xibla boo xam ne ña ko doon génne teguñ ko ci xam-xam, mën naa mooy, mën naa mooy, mën naa mooy xibla, mën naa mooy xibla. Kon ki nga xam ne ñàkk na pexe, julli jot na, bëgg naa julli, seet na seet am xamul nu muy xam xibla, neen ñu ne ko seetal la gën a dal sa xel, fa nga gën a yaakaar ne mooy xibla, nga julli te sa julli dana wér. Ndax amul pexe, amul pexe, xam-xamam yëggul ci génne xibla boppam, amul benn moyen, fii mu nekk jegewul benn mihrab, bariwul sax ay jullit, waaye bari na fa, waaye jànguñu xam-xam yooyu. Ba mu laajee waxuñu ko lu leer, nee nañ ko julli daal gannaaw yooyu yaa ngi war da nga ko def, te jublu penku ci la, gëstu nga gëstu amoolu la leer, seetal fi gën a dal sa xel nga jublu foofa te sa julli dana wér. Loolu moo tax gis nga xibla niñ la ciy toppe. Kañ ngay mën a julli te fa nga julli jublu wóoru la ba xam penku la am déet, danga koo jortu rek. Foofu la doon wax ca njëlbéen ga ne xiblam njort amut, waaye dañ la koy may boo ñàkkee pexe. Boo ñàkkee pexe, amoo yenn pexe yoo mën a sukkandiku ba génn xibla bi muy xibla bu wér, bu boobaa danañ la mën ne la seetal fa gën a dal sa xel. Wa min rasaili maarifati alxibla su'aalu thiqa, wa yakunu inda alajisi an maarifatiha bi nafsika. Bokk na ci jumtukaay yi ñuy defee ngir xam xibla, bu fekkente ne sa xam-xam yeggu fa, ak nga laaj koo xam ne doy na la. Kon laaj ga am na ca. Léegi nag julli jublu fa la neex dafa mel ni léegi sañee sëtu ko, ndax wut nañ ay jumtukaay yoo xam ne nit ki mën na di ko yóbbaale fa mu dem. Daa mel ni kon xiblam njort ku ci julleeti mën naa bañ a wér, parce que fa muy wéree mooy boo gisee boo xamante ne amoo benn pexe pour xam xibla. Léegi nag am na ay jumtukaay, bu fekkee fii nga nekk sax wéet nga fi wala gisoo kenn koo laaj, am na léegi ay sijaada yoo xam ne dañ cay def ay jumtukaay yu xam-xame yoo xam ne sukkandiku nañ ci xam-xam ba gis ne sijaada gi, busol bi ci nekk, cetam lii fa muy jublu mooy sunu bu ñu jubloo penk wàllu càmmoñ lay jublu. Maanaam nga xam ne bu fekkente ne jublu nga foofa sa ndeyjoor mooy xibla, ndax bokk na ci liy génnee xibla, najmul xutbu samaali yi boo ko xamee, bu fekkee nga jàkkaarloog moom màkk, moom ci wàllu càmmoñ lay nekk. Bu dee fii Sénégal ñu ne wàllu gànnaar foofu lay nekk. Bu fekkente ne fekk na ba nga seen ko xam ne ma nga ne, nga jubloog moom, maanaam teg ko sa një, bu boobaa sa loxo ndeyjoor bii, sa waggu ndeyjoor, sa mbaggu ndeyjoor bii penku la, penku la ci Sénégal. Léegi-léegi ñu ne bu dee ci Sénégal penku bi war ngaa gën a jëm sa ndeyjoor tuuti, sa ndeyjoor tuuti. Waaye boo bañee jëm sa ndeyjoor ne màkk it ba tey baax na, ndax jublu ga kaaba ga màkk moom lañ bëgg, waaye boo ko mënut mooy ko tuuti du yàq sa julli. Mooy ko tuuti du yàq sa julli. Kon wa min athiqa baytul ibra al busala, li annaha taatamidu ictimaadan kulliyan bil ilmi. Bil ilmi. Wa min al alat allati yumkinu maarifatu alxibla biha mathalan najmu alxutbi walshams walqamar walmaxaarib almawjuda fi baladin kabir min bilad almuslimin aw mawjuda fi baladin saghir lakin yusalli fihi jamaatun kathira min annaasi. Kon jumtukaay yi ñuy xamee xibla yi jullit bi mën a jaar ba sukkandiku julli limu na. Benn mu yore xam-xam bi ci boppam moom, nga xam ne fu mu nekk mën naa jëfandikoo, mën naa génn xibla, muy bëccëg ci jant bi, muy guddi ci weer wi, wala ci biddiw boobu ñu koy génnee. Wala bu fekkee xam-xam bi nekkul ci boppam mu mën ko jëfandikoo, mu laaj.
Mu laaj bu fekkente ne xam na foofa, na ko nattale ak barab ya ko gën a jege te am jumaa ju mag. Bu dul jumaa ju mag it, na fa mbooloom jullit di jullee. Mbooloom jullit moomu nag ñoo war a fexe ba dëppale seen mihrab boobu ak penku, ndax dem nañ ba def ko muy tegtal boo xam ne gan mën na caa sukkandiku. Kon ñoom ña fa ne war nañoo fexe ba barab bi jublu penku, dëgg-dëgg jublu, dëgg-dëgg jublu. Kon dañu daal di xam ne bu dee ci malikiya, arafna anna adillata alxiblati inda almalikiya la taxruju an umurin, minha almaharib almawjuda fi almasajid ala altafsil alladi bayyannaahu, wa minha xabaru aladli inda adami wujudi almaharib, wa minha altaxarri walijtihad inda adami wujudi aladli. Wa yaqulu baaduhum anna altaxarri walijtihad muqaddamun ala xabari aladli. Kon waxi xibla wax ju gudd la te bari, waaye lañ ca mën a tënk daal mooy xam-xam ba war na faa ne, te jullit diineem war na koo jaral lu ne, jaral na, war na koo jaral solo daalam jàngi xibla nuñ koy génnee foo mën a ne. Bu fekkee loolu amu fa, nay farlu ci gëstu, nay farlu ci laaj fépp foo xam ne julli mën na ko faa fekk, balaa jullee jot na lijjanti xibla. Dégg ngeen ñu ne nit Yàlla yi fuñ masaana wàcc, fuñ masaana wàcc, moo xam dañ fay yenn wala dañ fay fanaan wala dañ fay noppalu am fay waxtu, la lijjanti mooy xibla foofa. Dégg loolu siiw na ci Sëñ Tuubaa. Boo demee ci booru yi nga ba gox yi nga xam ne fa la gënoon a ëpp lu mu nekk, muy boori Louga ba ci booru goxu Tuubaa gi, Njaambur yooyu nga xam ne côté yooyu bari na fa lu mu def foofa, bari na fa ay barabi jullikaay yoo xam ne da nga fa fekk ay bant yi yu ñu fa samp, ñu ne sëñ ba dafaa julli. Julli gi sax mën naa bañ a doon julli farata, mën na fa wàcc nii rek ci ak ker di noppalu wala muy julli yor yor. Waaye fu mu wàcc rek, même bu fekkee noppaloo ko tax a wàcc wala leneen, jàngub dogam wala daal am lu mu bëgg a def, bëgg a wird wala bëgg a def dara, faaw bu wàccee rek fas wi, la muy njëkk a lijjanti mooy xibla. Ku fi bëgg julli fooy jublu? Bu ko defee mu julli ñaari rakk, jël dara teg fa. Léegi gannaaw bi mu demee bari, man gox boobu nekkoon naa fa, am na fa barab bi ma fa dem diggante ay Louga, ay Ngaay, Njaambur bi si fa ama bari na fa ay julleekaay yoo xam ne sax léegi def nañ fa ay jàkk. Am na yoo xam ne léegi am na dëkk yu fa ne, am na yoo xam ne amagul jàkk wala dëkk, waaye ñu ngi fay màggal, gox baa nga fay daje di màggal. Nga xam ne ñoom nit yi diine noonu lañ fonke woon xibla. Loolu julli mënta am solo si mu am ci lislaam ba noppi xibla ñu bëgg ko bàyyee ñenn. Déedéet, julli ñépp a ko war a def. Képp koo xam ne masoor nga, ngay góor ngay jigéen, te bëgg fas yéene dund ci lislaam, julli dalaa war. Kon bàyyeeku lim bu néew wóorut, wóorut. Lim bu néew boobu, bis bu ñu amee ngànt, boo bëggee génn xibla dootoo ko xam, dootoo ko xam. Donte léegi nee naa loolu Yàlla dugal na ci ak yombal, ndax bari na ay moyens yoo xam ne danañ ci jëfandiku ngir xam fu may julli, fu may jublu bu may julli. Bokk na ci sijaada yi nga xam ne day am ay boussole yuñ cay def, nga xam ne boo ko lalee rek, dana la daal di boussole bi dana joxoñ foo xam ne da nga daal di mën a tegtalu ba xam fan laa war a julli jublu. Donte yooyu it mën naa dem ba yàqu wala efficacité manqué. Kon ba tey xam-xam bi nga xam ne ci bopp nit ki lay nekk, ci bopp jullit bi, ba xam-xam boobu ak tegtal yu muy dajale yooyu moom mënula ñàkk, fu mu mën a dem war na ko fa yóbbaale. Kon mi ngi noonu, yooyu muy yi nga xam ne mënees na ko dajale mu bari. Léegi-léegi nag yooyu yëpp jullit mën na ko dajale ba noppi mooy penku. Wa ida ijtahada shaxsun fi maarifati alxibla fa addaahu ijtihaaduhu ila jihatin fa salla ilayha, thumma dahara lahu ba'da alshuruuci fi salaati annahu muxti'un fi ijtihaadihi, fa innahu yajibu alayhi an yaqta'a salaata bi shartayni, bi shartayn. Alshartu alawwal an yakuna mubsiran.
Fa ida kaana ama fa innahu la yajibu alayhi xatu salaati, walakin yajibu alayhi an yataxawal ila alqibla wa yabni wala wa yabna ala ma sallahu awalan. Alchartu thani an yakuna al inxiraaf an alqibla kathiran, fa ida kaana yasiran fa inna alsalata la tabtulu, sawaan kaana almusalli basiran aw ama, walakin yajibu alayhima altaxawulu ila alqibla wa huma fi salaati, fa in lam yataxawala saxat salaat maa al ismi, maa al ismi. Loolu màndarga la mu am solo. Kii moom def na lim man lépp, moo xam xam-xam ba da ko yore, moo xam dafa laaj, moo xam daa dajalay tegtalam, waaye dem na ba kàbbar, yëg ne fii muy julli jublu kat mooy na penku, man kat juum naa ci tegtal yi ma jëfandikoo. Ñu ne na dagg ak julleem ci ñaari charte. Charte bu njëkk ba, su fekkee day silmax koo xam ne mënta yorul ay gët gët boppam yu muy gise di ci tegtaloo, bu boobaa na fexe ba wëlbati ko rek ci la kom xelam jox, daa di wéy yeggal ak julleem. Bu fekkee amu, bu fekkee gisut. Waaye bu fekkente ne mooy ga penku dafa bari, da ko mooy lu baree bari, ba tey noonu lay def, dagg lay def. Waaye su fekkente ne mooy ga bariwut, tuuti la ko xaw a teggi, loolu it gannaaw xamoo yow dëgg-dëgg fii penku, doo xam mooy ga bari na wala bariwut. Li ci des mooy njortay wéy rek, njortay wéy. Moo tax ñu ne kon julli ga wér na, waaye nag am na mel na ni bàkkaar dana ca topp. La tax bàkkaar da ca topp mooy gëstu ba lañ jàpp ne des na. Gëstu ba bu desee moo tax bàkkaar di ca topp. Waaye bu fekkente ne gëstu ba la nga def lépp wér na, gëstu nga lu ne daj nga ko def, la def nga li nga mën lépp ba noppi mooy tuuti, loolu defe naa loolu wax nañ ko ci njël bi, danañ la jéggal la ca topp. Kon mazahib yi moom lu gën a wóor moo leen gënal. Loolu mooy tax sax ñaare wuute gi di am ci seen diggante, waaye wuute gi wuute lay doon koo xam ne du doon wuute gu am solo. Waaye ki nga xam ne daal julli na jublu barab, gannaaw bu mu joxee la man lépp ci coono ak yitte, waaye xam na ne daal mooy na xibla gannaaw bu mu jullee ba noppi. Ku njëkk kee avant muy sëlmal la xam, waaye kii daa noppi doog koo xam. Dañ ko wax ne kon sa julli wér na. Am ñeneen ñu ne bu fekkente ne sëlmal na te xam ne fa mu julli mooy na penku, bu waxtu wa jàllagut na julliwaat. Waaye am na ñu ne déedéet, gannaaw def na la ko war lépp doo ko julli, même bu fekkente ne mooy na, même bu fekkente ne ba mu koy xam waxtu wa jeexut, du jar muy julliwaat, ndax la mënoon def na ko. Waaye nag ci kaw mu nekk koo xam ne yor na ay bët, mën naa gis, ndax xam nga xibla buñ koy waxe nag, wax dëgg Yàlla day fekk borom mën a gis. Kon ci tënk bu metti, xibla daal mbokk yi, muy fii fi nit ki war a julli di jublu, du lu woyof, du lu woyof. Fépp fu ay jullit nekk war nañ faa wut ci dëkk ba xibla boo xam ne ñéppay maase joxe ci seen xam-xam, gëstu ba xam ne fii mooy xibla dëkk bi ca pénc ma. Bu ko defee borom kër yi, kër gu ci nekk dana daal di mën a fexe ba dëppale xiblab këram ak xiblab dëkk ba, maanaam xiblab pénc ma. Loolu moo tax fu fi julli nekk rek am xibla bu wóor boo xam ne da nga mën a julli jublu fa. Ndax ñi jege jumaa ji, buñ sukkandikoo ci jumaa ji, ñey seen soroor ba dellu ca soroor ba, ña nga xam ne du seenuñu ko, sori na lool, waaye dem nañ fa ba xam ci ker, maanaam ci seen ker nu ñuy génnee xibla seen dëkk. Lu dëkk ba sori sori, xibla booba dana mel ni mooy xibla jumaa ji, dana mel ni mooy xibla Kaaba gi. Kon farlu gi, gannaaw bu moyen yi ñuy wax amee, farlu ga moo war a njëkk am. Kon foofu rek laay tënkee li ñuy wax ci mbirum xibla. Incha Allah du ñàkk bu fekkente ne Yàlla dogal na ñu ñëwaat fi, li ñuy tëjee mbirum julli.
Mooy jullit boole ak jullit wàññi, salaatul jamai ak salaatul xasri wala salaatul safari. Waaw, jullit tukki wala jullit wàññi wala jullit boole. Bu nu ñëwaatee incha allahu da loolu la ñuy tënke. Waaye tey indi nañ li ma ko waxee ci njëlbeen, yéen seen émission Al Ilm wal Amal. Microphone bi ki ngeen fi dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Ci xarala gi Abdoulahi Sam moo fi nekk. Incha allah sëñ Ablaye, bu fekkee yegg nañ ci 10 waxtu ak 1, 10 minute moo ci des, danañ mën a ubbil mbokk yi antenne bi. Fi ñu koy jaare mooy 88 628 13 37. Bu ko defee ku bëgg a dugg, macha allah, da nga mën a dugg. Moo xam boo dee laaj, laaj ba nekk buñ mën a tontu, ñu wax ca la nu xam. Bu jaree it yóbbuwaat daara ji ba ñëwaat, incha allah, noonu lañ koy doxale. Sëñ Ablaye, maa ngi doon junju ñaari laaj ak ab taxaw seetlu bu ma bëggoon a def. Taxaw seetlu bi nag laay njëkki, ndax moom ci julli la jëm. Damaa gis bërki démb ci YouTube bi ab vidéo boo xam ne ña ngi ko titré "Naafila pour rattraper 40 ans de prière manquée". Noonu lañ ko titré, "Naafila pour rattraper 40 ans de prière manquée". Naafila goo xam ne da sëñ boobu da ko doon joxe, nee na mën nañ cee dabaatal 40 ati bori julli ci genn naafila. Loolu lañ ci bind, loolu noonu lañ ko titré. Sëriñ bu baax nekk ca di leeral, wax na fa wax ju yaatu, macha allah. Waaye ma gis ne la ca jaroon a gën a leeral mooy naafila, benn naafila ñu mën ko def ngir rattraper 40 ans de prière manquée. Quelle prière? Prière yi manqué, xanaa du prière yi farata? Bu fekkee prière yi farata la, genn naafila mënu koo remplacer. Benn naafila farata laa ne, benn naafila sunna mënu koo rattraper, mënu koo wuutal, mënu koo dabaatal. Kon ni ñu titré vidéo bi dese naa leer. Naafila pour rattraper 40 ans de prière manquée, waroon nañoo leeral quelle prière. Prière yi manqué, 40 ans de prière yi manqué. Bu fekkee prière yi farata la, ñoom tisbaar, ñoom tàkkusaan, ñoom timis, ñoom gee, ñoom suba, genn naafila mënu cee remplacer genn, mënu cee rattraper genn. Déedéet, loolu xam-xamewut te mi ngi ci YouTube bi. Ku dem di ko gëstu, boo bindee lool dana yoon. Boo bindoon tey ci Google "naafila pour rattraper 40 ans de prière manquée", vidéo ba dana ñëw. Man nag dégluwuma ko, wax dëgg Yàlla, ba xam quelle prière manqué lay wax. Waaye bu fekkente ne prière ya manqué prière yi farata la, genn naafila mënu ko remplacer genn. Naafila yi nga xam ne dañ koy def, genn mënu cee remplacer julli farata. Maanaam bori julli niñ koy fayee mooy bu yéesee juróom da nga koy fay doog a julli, julli gi teew. Bu fekkee mat na juróom nag tegus lëf, may nañ la nga julli, may nañ la julli goo julli nga tekki geneen. Maanaam nga fay ko na nga mane, nga fay ko na nga mane. Doon naa ko junj ci jataay bi jàlloon. Ki nga xam ne mi ngi ci 25eelu atam ren, mi ngi ci 25e année, waaye moom daa seetlu na ne bam dalay julli julli gu farlu ba léegi 2 at la. Lu jiitu daal 2 at yi moom, wax dëgg Yàlla, fonkutoon julli. Léeg-léeg bu ko julli fekkee ci mbooloo mu julleendoo, ah, bu ko julli fekkut ci mbooloo mu sëgg mu jàll. Kon kooku kon bi mu demee ba fonk julli, tàmbali di julli julli yépp juróom, te di ko waajal, la ko jiitu lépp li tàmbalee ci at moom ba masoore, bu dee góor 18 ans, bu dee jigéen 16 ans. Kon na jàpp ne soxna si nga xam ne mi ngi ci 25 at, waaye julleegul na 2 at yu way, nga xam ne ba muy dem na ba am 23 ans, 23 at, waaye fonkut julli. Kon na jàpp ne 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ameel na Yàlla bori julli 7 at. 7 at. Bori julli ay at nag, niñ koy fayee, genn naafila goo xam ne boo ko defee ñu mu mën koo remplacer amut. Loolu laa doon wax ci titre bee. Waaye fuqahaa yi wut nañ nuñ koy fayee. Nañ koy fayee mooy bu fekkee ëpp na juróom, juróomi julli mooy julli bis. Bis bu nekk danañ julli juróomi yoon: suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Ki amee julli yées juróomi julli, dañoo bëgg mu fay ko ci jataay bi. Maanaam waa ji daal ba mu xëyee julli na suba, waaye daa nekkoon ci aw xew, xew wa demee na noo xam ne daal kenn xalaatu faa julli. Pour nga julli faaw nga jóg dox lu bari dem doog a mën a julli. Te mu bokkoon te ña doon yor xew wa, mënta génn bàyyi fa kii. Kon julliwut tisbaar, julliwut takkusaan, julliwut timis, julliwul gee. Ba yëf ya tasee nag, dañ koy wax ne ko yow fi nga taxaw ba la nga fiy jóg, demal nga jàpp nga julli ñeenti julli yëpp, ndax ñeent la. Bu fekkee mat na juróom ba tegal nag, bu matee julli bis nag, danañ ko may bu jullee suba mu tekke beneen, tisbaar mu tekke beneen, tàkkusaan mu tekke beneen, timis mu tekke beneen, gee mu tekke beneen, bor yi daal di mat. Naka noonu julli ay bis noonu lañ koy fayee, julli gu weer noonu lañ koy fayee, julli at noonu lañ koy fayee. Julli ay at, comme soxna si ma waxoon léegi, ki am 23 ans waaye 2 at la julli guñ julli bu way, nga xam ne daal fonk na julli, léegi xam na ne julli nii la fii la ko suñu Boroom teg, kooku amel na Yàlla bori 7 at, na ko fay, noonu la koy fayee. Man gis naa koo xam ne toujours ma ko joxe misaal, ku baax koo xam ne ba may nekk Parcelle laa ko xam, Parcelles Assainies. Ab catholique la, moom la doonoon. Ba mu demee ba tuub ñëw ci diine ji, dafa woññ mu xam ne ba mu xamee ne nit ki bu amagul 18 ans, góor gi bu amagul 18 ans ci lislaam, jaamu Yàlla yi waru ko, dañ ko koy defloo ngir mu tàggatu. Waaye bu xasee am 18 ans da koy war. Moom ba mu tuubee dugg ci diine ji, dafa woññ ba masoo rek léegi ñaata at la mu jëlub kayam, te kooku julli yi waru ko ndax nekkagutoon ci diine ji, waaye dafa nekk ku farlu, nekk ku baax. Xam naa turam, ab professeur la, ku jaxasoo woon noonu lool, macha Allah, ku baax a baax la. Moom ba mu tuubee dafa seet ba masoor yi ak bi mu tuubee at yi fi nekk yépp daa jëlub kayam fay julli ya. Waa ki nga xam ne nag moom ci lislaam la juddoo, màgg ci ba doon mag di jullee ka bàyyi, dem ba ne léegi dem ba yorub sikkim comme baayam nag doog a tàmbali fonk julli. Xanaa gannaaw kee tuuboon moo seet ba mu masooree ak bi mu tuubee mu am farlu di fay julli yoo xam ne waru ko woon. Waaw, ki nekk ci diine ji lu ko war? Kon boro ngi noonu bu ñuy sàggane, boro ngi noonu bu ñuy sàggane. Am na naafila yu ñuy wax naan manes na ko, dana fay bori julli, waaye loolu wérut ci sharia, wérut ci sharia. Même salaatu tasbih gi am na ñu koy tudde salaatul fawaid, waaye fawaid yi julli bokku ci. Xanaa la la faat te waroon la ci ay xuquuq, ci ay droit, wala bokk ay warigar loo waroon ci sa diggante ak ay waajur ak say soxna ak say surga ak yooyu, xañ say dëkkandoo. Waaye julli yi moom la la ca war ak naafila genn gu la cay fayal at wala 2 at, loolu wérut. Loolu ñu ngi koy wax waaye du lu wér. Nañ ca bàyyi xel bu baax. Kon loolu moo nekkoon taxaw seetlu bi ma bëggoon a def ci titre boobu ma gis ci benn vidéo ci YouTube bi. Ñi may déglu nag bëgg naa ñu dem déglu ko ndax ñoom lan lañ cay gis. Ña ngi ko titré naafila sans S, naafila bi amul S, kon benn naafila, naafila pour attraper 40 ans de prière manquée. Noonu lañ ko titré. Maa ngi jéglu bu baax, loolu mu nekkoon na taxaw seetlu boo xam ne mënu mu ko ñàkk a wax. Bi ci topp ab laaj la boo xam ne yaakaar naa ajuma ji weesu Bi émission bi jeexee la ma ko mel na mbokk woo laaj ma ko. Mbokk ma defe naa leer gi la doon déglu, ndax côté yooyu la dëkk, wala la xam naa ko bu baax. Moom mu laaj ne dafa am daal ci seen jàkka ji ngóor soo xam ne ku bëgg diine la, waaye moom da maanaam daa fonk loolu bëloot, bëloot mi bëloot ci carte yi. Nee na toujours day bëloot ba bu julli jotee day jóge fu muy bëloote rek daal di dem nodd, du jàpp, maanaam du jàppaat, maanaam du jàppaat. Nga xam ne ki ko laaj dafa mel ni dafa bëgg a boole bëloot ci yi toj njàpp. Ah, moom bu fekkee def na ko mu def na ko moo la ñu war a def lu ayuti, dafa jàpp ne xañ na ndax tuddaat na maanaam du jàppaat, day jóge foofu rek dem noddi. Laaj bi kon làmbo na yu bari, waaye la ma ci njëkk a jukki mooy lan mooy bëloot. Am polo moo xam dañ koy def ci ay carte. Def naa ba ma ci gën a miin ñeent a ko daan def, dañuy séddoo carte yi di teg, am na ay karoog, ay defe naa ay trèfle ak yooyu mooy bëloot. Ñu bari xañ na danañ ko miin. Man wet googu dama ci sama muus da caa jëmut moo tax, waaye bëloot daal pom yi noonu lañ ko tuddee. Po moomu bu fekkente ne ña koy def waxtu woowa amuñ ca benn farata bu ñu war a def, fañ koy defee aw góor ak jigéen nekkuñ fa di jaxasoo, carte yañ koy defee ay photo yu ñaaw wala mu araam nekku ca, te it teguñu xaalis. Yooyu bu ca génnee bëloot ayut, bëloot ayut. Bu fekkente ne carte ya lu ñaaw wala photo yu yóbbu nit ci càggante nekkul ca photo ya, il faut kon ñu xool carte ya, dessin ya ca ne. Il faut ñu koy def waxtu wi nekk waxtu woo xam ne sañ nañ ko féexlu, féexlu rek moo leen ci war. Il faut que it góor ak jigéen buñ fa nekk di jaxasoo, il faut que it buñ teg xaalis. Yii yëpp bu amul, yëpp bu amul, bëloot ayut. Waaye nag ma teg kayit ne bëloot mënta tojum njàpp, bokkul ci yi tojum njàpp. Bu fekkee dégagé nañ yii yëpp ba sañ koo def, yii yëpp buñ ko dégagé ba sañ koo def, bëloot dong mënul toj ab njàpp. Kon ki nga xam ne jaxasoo ak góor gi jigéen, fa mu koy defee góor gi jigéen ko fi jaxasoo, carte ya photo yu ñaaw nekku ci, te it teguñu xaalis, te it waxtu woo du waxtu nga doon def benn farata. Kon man ngaa dem bëloot ba bu nodd jotee nga teg fee carte gi, dugg ci jàkka ji. Bu fekkee yor ngam njàpp nga kon nga dem nodd, maanaam bëloot mi du tojum njàpp. Te it ayut bu fekkee génn nañ ci yeema wax. 88 628 13 37. Sëñ Ablaye Samb ci xarala gi, sëñ Mbacke Mouhamad dem ci waxukaay gi. Kon ku bëgg a dugg, sëñ Ablaye mën nga koo may mu dugg. Waxtu wi ñu leen waxoon kon jot na. 88 628 13 37 mooy serveur vocal bi. Gannaaw bu ma jógee ci taxaw seetlu bee, ñëw ci bëlootkat bi. Bëlootkat bi loolu ab laaj la léegi moom ab taxaw seetlu, waaye lii ab laaj la boo xam ne am mbokk ma ko laaj. Bëloot daal bu fekkente ne fexe nañ ba génn ci yee, man gisuma lu koy aayal, gisuma lu koy aayal. Ndax it nag bu fekkee waxtu wi féexlu rek nga ci bëgg, te bëloot dana daasum xel. La cay des nag mooy nañ ci génn yi koy araamal. Bu fa aw góor ak jigéen mbokk di làng, buñ tegub xaalis, waaye bu mu doon waxtu woo xam ne am nañ leneen lu leen waroon, maanaam bu nekk sànq waxtu, na ca sànq waxtu génn, na ca carte génn, na ca jaxasoo góor gi jigéen génn. Lii bu amee bëloot na ay calcul la, mën na caa daasum xel. Boo koy def ak say nawla yu ngeen kii, da ngeen wéttali ko, da ngeen waxtaan. Kon boo ci génnee yee dara nekku ca, dara nekku ca. Bu la neexee it nga nekk ca, bu julli jotee nga daal di yëlëbu, daal di dem, moo xam da ngay nodd wala da ngay julli. Bu fekkee yor fekk na la nga yoram njàpp, jëmmi bëloot moom du yàqum njàpp. Loolu laa ko tontu woon, ma ne woon nag danaa ko yóbbu ci daara ji ngir mu gën a yaatu. Kon boobu laaj foofu laa ci yem. Yaa waaye yaakaar naa ne Bu dul balootit po yu bari yu ñuy def gannaaw am polo, ndax lislaam sax islaamiya terewut fo, terewut fo, waaye po mu nekk dana bëgg nga exposé ko ko, nga gaaral ko ko, nga wan ko ko, mu génne ci yay yàq pas-pas, yay yàq pas-pas. Ci misaal, bëri lutte mi ñuy def, kenn mënut ne sharia da koo tere, waaye jullit bala ma koo sañ a def war na caa génne yi diine araamal. Bëri bii ñuy def ci Sénégal, ku ci génnewul ni sharia yi diine lislaam araamal, kon kenn dootu ko liggéeyee, ndax dootu neex, dootu am njariñ, maanaam du xëcc aw nit li mu koy xëcc. Te it yaakaar naa ne gëwma deet na woom. Bokk na ci yële lislaam araamal te mën, maanaam tam bokk ci sunum bëri, jaxasoo góor ak jigéen, ndax gisuma fenn benn stade boo xam ne dañ naan bu fi jigéen ñëw, wala jigéen ña tribune bee la ñuy nekk, ci bunt bee la ñuy jaare. Te bu doon amit faaw ñu séparé leen, nga xam duñ gisante, duñ déggante. Gisuma fenn fu ñu koy defee. Ñaareel ba it, sànq waxtu, gisuma fenn fu ñuy programme lutte ba noppi ne bu 5 heures nangam jotee ñu arrêté lépp, dugg ci jàkka ji julli ñëwaat. Gisuma ko ba tey. Tey it gisuma fexe ba kenn ci ñoom, même ñiy bëre, seeni awra du feeñ, seeni awra du feeñ. Ba tey loolu gisuma ko. Kon il faut nga génne ci jaxasoo góor ak jigéen, génne ci sànq waxtu, génne ci génne awra. Ñaareel ba it, lorante bi ci biir it, lorante bi ci biir it, bu ñu bëggee mu dagan danañ ko ci génne. Di dóor nit ci pàddu foo xam ne mën naa daal di daanu léegi dee, loolu dafa xaraam. Il faut nga génne ko ci. Kon lutte li ñuy wax lutte gréco-romaine, bu doon bu dee dagan boobu boobay dagan, nga xam ne kenn du dóor, da ngay nax nit ba daane ko rek féete ko kaw. Waaye moom it faaw ñu génne ci def yaramu neen, génne ci jaxasoo góor jigéen, génne ci sànq waxtu. Bu ko defee la ca def danañ ko mën a seet muy po mu mën a doon. Sharia mën na ko daganal, waaye dana ci génne yii: sànq waxtu, génne awra, jaxasoo góor ak jigéen ak carte ak lorante. Lorante bu dee ci lutte nag dafa bari lu yàqu. Lutte li ñuy wax bëri lañ la ca nekk te muy lu sharia araamal dafa bari, ndax sharia bëggut xorom mii nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci lekk, nga di ko jël di ko sànni ci suuf, tuur xorom. Xorom fi ñu koy liggéey, ña koy liggéey lañ koy daj ak lañ koy jaay nam yombe, yow nga dem jënd ko marché ba di ko suuy ci suuf, loolu xaraam. Nen mii nga xam ne dagan naa lekk, nga dem jënd ko di ko toj, loolu xaraam. Ganaar mii nga xam ne du dagan dañ koy jëfandikoo, nga di ko jënd di ko, yooyu yëpp baaxut, yëpp baaxut. Ak yee jëm ci xeeti gàllaaj yaag, léeg-léeg nga gis ku jël am mbubb bind ci alxuraan ak maanaam lit moom leneen la. Bëre moom moo gën a bari luñ ci war a mën a génne pour sariya nang ko ci yeneen po yi ci des. Waaw, waaye te jullit nag daa war a fexe ba bu ko diineem yàqal, bu ko dara yàqal diineem, bu mu nangu diineem dara di ko yàq. Kon foofu lay tënk rek li jëm ci mbokk moom bëgg bëloot te di noddukat ci benn jàkk. Bëloot daal bu fekkente ne dindi nañ te ye sariya bañ, jullit bi sañ na koy def. Bëloot it yàqutum njàpp, nit ki mën naa bëloot ba nodd jot mu dem noddi, buñ noppee ñu julli mu ñëwaat ci bëlootam, waaye na fekk na génn ci bëloot bi li nga xam ne yépp sariya da ko araamal. Beneen laaj lii ba tey dafa mel ni bu njëkk bee ab taxaw seetlu la. Dama dégg menn mbokk moo xam ne am sëñ Mbàkke dem mu nekk ci rajo, benn waaye laaj ko ay laaj yu muy jote ci WhatsApp bi, ñu di ko ko liiral muy tontu. Am ko ko laaj ne ko dafa defe naa dafa lebaloon baayam xawma ab xaalis, ab bor daal, baay bi fàtte ko, fàtte ko. Léegi ba mu koy tontu ba ca biir tontu ba da yëggut, mu dugg ci yeneen mbir. Yeneen mbir yooyu nag laa déggee loo xam ne waroon na caa wax ja desoon na lu bari.
Ndax daa mujj ne bor dafa am solo, bu ko fàttee du tee mu fay ko, waaye loolu dëgg la. Waaye da caa teg ne xanaa déggoo diw mu tudd koo xam ne am mbokkam dafa génne àdduna. Nee na balaa ñu koy denc, neen dafa taxaw ne ku ko ameel bor na ñëw wax ko. Moom mii nag ñi nga xam ne ñëpp ameel nañ ko bor baal na leen. Nee na doomi kooka moo taxaw wax ko. Doomi kooka faatu moo taxaw balaa ñu koy jullee mu ne moom de ku ko ameel bor, képp koo xam ne moom mii ameel na la bor nga ñëw wax ko, waaye moom ku mu ameel bor baal na la. Foofu nag man ma dégg fi loo xam ne lu doy waar la. Ku mu ameel bor baal na la, kan moo ko wax? Ki faatoo ko wax. Ki faatu moom mi ngi tëdd ñu koy bëgg a jullee. Dëgg la naam, ka wax loola doom la ca ka faatu, waaye ndax moom dong la am ci ñu ko war a doon? Moom dong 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 la am ci ku ko war a doon. Ki faatu daal ndeyam newu fi, baayam newu fi, jabaram newu fi, amu fi benn doom. Benn doom boobu dong daal la am. Moo moom miraasam lépp ba sañ ne ku mu ameeloon, ku ko ameel bor baal na la. Gëw ma ne noonu la demee, ndax kooku waxoon loolu néew bi am na doom ju ko mag. Gannaaw nag kii faatu faatu na, dafa am yoo xam ne ñun dañ koy wax ci ak xir ak ci xaalo, waaye wérul. Kenn amul droit ci baal nit bor boo xam ne leboo ko woon, lebaluñ la ko woon, leble woo ko woon. Bor boo xam ne du sa bor, leble woo ko, lebaluñ la ko, nga taxaw bëgg ko baale, loolu kenn sañu ko. Ustaas boobu, sëñ boobu doon naa ko xaar lool mu ñëw ci wax jooju ma takat moom wax ji da koo yéem. Moom dafa jàppe kooku muy ku responsable, ku mën a yenu ay responsabilité. Waaye responsabilité boobu muy jéem a yenu de du responsabilité bu ko Yàlla teg. Ki faatu xañ na ndeyam ak baayam nekkuñu fa, waaye am na, maanaam am na jabar, jabarama nga fa, te it am nay doom yurul kooku di wax. Kon bi kooku faatoo rek, bor yim war a fay, yim amee ak bor yañ ko amee yépp, léegi dafay jóge ci loosam moom ñëw ci loosi ndonoom. Ndonoom duñu kenn, duñu ñaar, duñu ñett, ñu bari lañ. Ñu bari lañ, ndax xam naa ci ñett ak seen yaay. Donc loolu miraas la. Benn nit nag taxaw di wax ci turu ñëpp te tàgguwu leen, di baale bor yi nga xam ne seen baay moo ko lebal ay nit, mu di ko baale. Bu ma kenn ne am na xaalis mën na ko fay, déedéet. Bor bala nga koo mën a fay da ngay xam nu mu toll, da ngay xam nu mu toll. Kon nit ñi dañoo war a xewil, dañoo war a bàyyi maanaam di sukkandiku ci ak xër ak di xaalu bay jël ay responsabilités yoo xam ne Yàlla tegu leen ko. Nit ki lu mën a doon ceew nay sa baay, waaye gannaaw bokk nga ko ñeneen, bu xasee faatu waroo jëfandiku ci dara ci ay mbiram te tàgguwoo, waxtaanoo ci ak ña ko seqal. Loo leen mag mag, loo leen mag mag. Waxuma laak nag ngay dem bay baale bor yuñ ko ameel. Ñu ko ameel bor, ku ci nekk jàppal ne may na la ko, te yow ngay kenn ci ñoom. Miraas ma bor yooyu ngay wax, sa wàllu dong dong nga ci am. Bu ñëwoon, buñ koy séddale, sa wàll dong nga cay jël, nga maye wàllu sa mag yi ak wàllu sa rakk yi ak sa wàllu yaay ak ñeneen ak ñeneen. Loolu kenn sañu ko. Doon naa xaar lool ci kooku nga xam ne moo jot laaj boobu ba tudd ci loolu ak kooku ko wax. Doon naa ko xaar mu taxawaale ci wax jooju sëñ boobu wax, ne ko amoo droit ci sa baay bii doog a dee suulaguñ ko, ngay taxaw naan comme ameeloon bor may na la ko. Déedéet, moom mayewul dara, moom faatu na te mayewul dara. Ay borom xamuñu ko bam di ko maye. Loolu de su ko defee noonu.
Loolu de su ko defee noonu, yow bu fekkente ne lim bàyyi bëggoo ci dara, danga naan degg ba yëf ya weesu. Bu bis ba weesoo, bañ dajale alal ji ba lijjanti ko, ku ci nañ jox sa wàll, yow sa wàll bu la boo ko jotee, bu la neexee nga maye ko wala nga saraxe ko. Waaye sañoo taxaw fa ñuy jullee sa baay nga naan baay day képp ku ko ameel bor, képp ku ameel bor may nañ la ko. Waaye mu ko waxee di sax moom daal bor yi nga xam ne daal bàyyi ma ko war a fay, nee na nañ ñëw ñu fay ko. Waaye képp ko xam ne ameel nga bàyyi mi bor, bàyyi may na la ko. Loolu ay caaxaan rek la. Loolu du maanaam du lu sañ. Loolu kooku wax sañu ko, kooku wax sañu ko, da ko wax ci ak xaalu rek. Kon diine mbokk yi dafa laajug maano. Nit ki bu dee dund ba faatu, la nga xam ne lépp moomoon na ko, day toxoo ci ak moomeelam dem ci moomeelu ña koy doon, dem ci moomeelu ña koy doon. Ña koy doon it, ki nga xam ne taaw bi nga xam ne mën naa jur caat mi ni ko baayam jure, taxul mu gën a sañ caat moomu ci alali baayam. Buñ bokkee doon góor ñooy bokk luñ am, buñ bokkee doon jigéen ñooy bokk cër. Ay at taxut wala alal wala sañ-sañ taxut nga gën a sañ ci nono loo xam danga ko bokk ki nit. Kon loolu ñi koy def nañ ko watane ko. Ah, am na nag yoo xam ne danga koy defee ci ak xiir wala ci xaalu ba noppi àq topp la ca, àq topp la ca. Ñun wolof bari na ay miraas yoo xam nañ koy doxale, xoolu ñëpp seddu ci, rus rek, kersa rek ak bañ coow mooy tere nit ñi dégg leen. Bu fekkee as gor nga, bu fekkee alali àdduna jëralu la yenn yi, boo bokkee ci alal, boo ko bokkee ku la mag, ku la yilif, ëpp la sañ-sañ, mën na ko doxale noo xam ne danga naan cell rek, waaye sa xol seddu ci. Waaye kooku nga xam ne moo jëfandikoo ci alal joo xam ne moomu ko moom dong, ba noppi tàgguwul ña ko seqal ba seen xol seddu ci, na jàpp ne bu fekkee tuyaaboo tax mu def ko, tuyaaba ja lu mu bari bari bàkkaar ba dana ko muur. Lu tuyaaba ja bari bari bàkkaar ba dana ko muur, ndax àq jaambur nga reesal, àq jaambur nga xëdd bu, te loolu àq la ju rëy, àq la ju rëy. Loolu moo tax ma ne woon laaj bi dinaa ko yóbbu ci daara ji, gën koo tas, waxtaan ci ak mbokki jullit yi. Alal daal bu fekkee dafa jóge ci ki faatu dem ci ay ndonoom, ay ndonoom ñoo ko bokk moom, ñoo ko bokk moom, ñoo ko bokk moom, ñoo ci bokk sañ-sañ. Doonte góor ñaay ëppale jigéen ñi, dañuy ëppale, loolu Yàlla ko santaane. Ñun jullit mënuñu ci dara, doonte maris na ko taawil, ndax responsabilité ba nga xam ne moom la lislaam teg góor, bu ko góor nangoo tegoo, ëppale gum ëppale jigéen du naqari jigéen. Day mel ni kon, day mel ni sax lislaam daa farak jigéen ci loolu mu ko jox xaaj, jox góor cër bu mat, ndax jigéen sañ naa denc xaajam boobu fu ko neex ba noppi dem ca góor bokk ak moom cëram boobu. Kon loolu bu fekkente ne góor mat na lam doon muy kilifa, jox gi ñu ko jox ñaar, jox jigéen benn, du naqari jigéen, ndax jigéen sañ naa denc bennam bokk ak góoram googu ñaaram yooyu. Ah, bu jamono demee nag ba jamono soppiku, ah, dana doy waar. Moo taxit léeg-léeg ñuggu ñuggu am ci xol yi, ndax ba léegi jullit yi moom sañunoo soppi li alxuraan wax, donte taxawaay ya ak pas-pas ya ak organisation familiale ya amoon soppi ko na ba léegi daanaka lim gën a jege mooy bopp sa bopp. Waaye du tere it lu waaye moom dañ ko bàyyi foofu. Jigéen daal ci miraas bu amee benn, góoram ñaar lay am. Waaye kilifteef gi it dañoo bëgg muy tuxoo ci baay bu fa baay nekkut, Te ki amagul jëkkër na dem ci magam ju góor wala rakkam ju góor. Jigéen fu mu toll dañ koy yilif. Kon loolee doon am, sariya ma santaane lee, moo santaane lii. Nga xam ne jigéen sax léegi-léegi da daan dem ba daanaka bennam boobu du ko doyee dara, mën na ko jëlaat tegal góor ca ñaaram yee, ndax da koy boole ci ñaaram yor ko. Kon li sariya def lépp boo ko jëlee teg ko, xol du tàng tey kenn du sikki sàkk. Waaye fa muy doy waar mooy da ngay jël la la ca neex, la ca des nga sànni ko. 88 628 13 37. Sëriñ Abdoulahi Samb ci xarala gi, Sëriñ Mbacke Mouhamad dem ci microphone bi. Kon mbokk yi, sunu jataayu tey ñi ngi ci doon wax ci mbirum xibla, maanaam fi ñuy julli jublu daal, war nañ caa yokk sunu yitte. Kon jullit bi fépp fu ko julli fekk mu di fa jullee, war naa fexe ba lijjanti xiblaam foofa. Ni ñu sant jullit yi seen dëkk, lu dëkk ba ndaw ndaw, nañ fexe ba lijjanti fa jàkka, te xibla ba na leen jaral dagg paas, wëri wëri xibla ba xam xibla ba leen gën a jege, ñu nattale ko ak seen xibla bi ba xibla bi mën a wér. Waaye bu ñu génnee xibla dëkk ba noppi, kër ya ci biir kër ya ci dëkk ba, kër gu nekk na borom kër ba fexe ba dëppale xiblab këram ak xiblab jàkka jee ci penc ma. Waaye biir kër gi, néeg yi fi nekk, xale bu góor bi ak jigéen ji, borom kër gi, ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk na fexe ba sukkandiku ci xibla bii ci ëtt bi ba mën a génne xibla sa néeg bii, ba bu la fa julli fekkee wala nga bëgg a naafile, nga mën a jublu fi nga war a jublu. Kon yitte jooju nga xam ne ñëpp ko war a séq noonu, buñ ko doxalee ci xam-xam bi ñuy jàng ci téere yi ak ci yeneen jumtukaay yi nu jamono wutal ba ci busol, danañ mën a génn benn ci ponk yi nga xam ne dana tax sunu julli wér gannaaw bu mu nu waree, muy fan war a julli jublu, muy kaab ak Yàlla ga, muy kaab ak Yàlla ga. Ba ñu jógee ca kaaba ga, ba ñu jógee ca mbirum xibla, ñi ngi doon waxtaan ci ay tomb yu wuute. Benn tomb bu njëkk ba màcc na lool jëm ci julli, salaatul fawaid, julli yi nga xam ne dafa nekk bor ci jullit bi, bu ëppee julli ab bis muy juróomi julli, lu mu bare bare na di at, dañ ko war a fay. Waaye jàpp ne genn naafila loo xam ne naafila la du farata, mënees na koo wuutal julli farata yu bari yu la rawoon, loolu man gisuma fu mu wére ci sharia islamiya. Loolu moo tax boo amee bari julli yu bari, julli farata, rikki waaye amal fulla yi jël sa carnet di ko fay, di ko fay, di ko fay ba mu wóor la ni mat na. Joxe naa ci misaal ci mbokk moo xam ne wone woon na ci bon exemple, te moom sax kat julli waru ko woon, ndax booba duggutoon ci diine lislaam. Gannaaw bu mu duggee ci lislaam ba noppi la bëgg a julli julli yi ko rawoon gannaaw julli yi nga xam ne waroon na ko bu nekkoon julli ba tey, ba ni mu tuube mu jëlub carnet fay julli lu tolloo ci 5 at. Loolu ak farlu la, loolu ak farlu la. Noonu la ñuy fayee julli farata yu la raw, lu mu bari bari da ngay jël sab carnet. Boo sawaree bu julli tisbaar nga julli ñaari tisbaar, bu la neexee, bu la neexee ñetti tisbaar. Boo ko bindee da nga daal di xam ndax julli 5 at xam nga ñaata tisbaar la, xam nga ñaata tàkkusaan la, xam nga ñaata timis la, xam nga ñaata gee la, xam nga ñaata suba la. Boo ko dee fay di ko bind, di ko bind, di ko bind, bis bu jeex nga xam ne jeex na, bis ba ca topp nga xam fa nga yem, booy tàmbale nga tàmbaliwaat. Noonu la ñuy fayee julli farata yu la raw lu mu bari bari. Waaye li nga xam ne siiw na ci même salaatu tasbih, am na ñu ca tudd loola, am na yeneen julli yu ñuy tudde julli fayfaat, waaye loola jàpp naa ne du lu wér ci sariya, du lu wér ci sariya. Dina dee su ko teg ci ay njort ak ci ay demale ki fekkale, dañ koo teg fu wóor. Julli juróom daal, benn moo am nga julli ko ci waxtu wa, wala nga waxtu wa jàll nga fay ko.
Boo koy fay nag, na nga ko lebe woon nga koy faye. Lu mu bari bari da nga koy fay par benn par benn ba mu jeex tàkk. Loolu mooy li wér, loolu mooy li nga xam ne ñi ne ci téere yi loolu lañ ca gis. Waaw kay, sëñ Ablaye. Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.
Sëriñ bi dem.
Waaw kay, kumu?
Ndongo bu ñuy wax Astako Kebe.
Ndongo bu ñuy wax?
Astako Kebe.
Astako Kebe.
Waaw, maa ngi woote fi Touba Xayra 2.
Touba, sëñ bi Kebe waaye.
Dem, jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangul Kebe. Alhamdulilah.
Tey ci waxtaan wi. Li nga wax leer na lool lool lool, tubaarkàlla, bég nañ lool.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Loolu yi de, ni nga ko ñàkk gëmee de, noonu laa ko gëmee de man mii di wax ak yow.
Tubaarkàlla.
Waaw, mbirum julli mi ni nga ko leerale, wax dëgg Yàlla, tubaar fakàlla, bëgg naa ci daal, bëgg naa ci, bëgg naa ci. Yàlla na Yàlla guddal
Jërëjëf. Amin, amin, jërëjëf.
Xam-xam bi leer na, rafetlu nañ ko lool, tubaarkàlla. Sant nañ bu baax.
Jërëjëf, tubaarkàlla.
Jërëjëf, jërëjëf dem.
Xanaa turandoo sëñ Tàkko nga?
Waaw, sëñ Tàkko.
Waaw. Waaw,
ndeysaan. Sëñ Tàkko. Waaw, sëñ Tàkko, sëñ Fallu ñoo bokk turandoo, ñoo bokkoon fu ñu jàngee alxuraan, kër sëñ Maam Ibra.
Waaw, ndeysaan, sëñ Tàkkom sëñ Fallu.
Waaw, ñoo bokkoon daara.
Aha, ñooñ
bokk daara.
Waa Daaru Salaam samay mbokk lañ.
Waaw, ah, wax nga dëgg, xam naa ko de.
Ah, mu ngoog, mu ngoog.
Xam naa ko de.
Waa kay, waa kay, sëñ bi Kebe.
Xam naa ko de, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf waaye Kebe, jasaakumullah.
Jërëjëf, daa jokkoo.
Yàlla na Yàlla boole dimbale. 88 628 13 37. Mel ni waxtu waa ngi cati, sëñ Ablaye. Waaye ku ñëw it nga jël ko, incha allahu. Bu ko defee, li def ci waxtu amul solo. Waaye loolu yi daal moo nekkoon li nga xam ne moo xaj ci waxtu yi, sëñ Ablaye. Ñu ngi sant kon sëñ As Tàkko Kebe moom, cant gu ñu tibbe ci sunu xol. Tuddal nañu sunuy mbokk. Alaaji sëñ Tàkko moomu ñu ko tuddee. Ñu ngi siyaare baax sëñ xalifaam bi fi jóge, sëñ Mor Fati Touré. Waaye ñu ngi siyaare it sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo ko wutu ci toogukaay bi. Te ñaan ci Yàlla mu boole nu jàppale. Di nuyu it ñëpp rek, di siyaare ñëpp, sëñ Ablaye. Kon loolu moo xajoon ci waxtu wi. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لخير دارين يجلبان العلم والأمل يراني لغير دارين يجلبان.
Jant bi FM.